Ñun ci lu aju ci loo xamante ne ji nguurug Sénégal moo koy ñàkk, xaalis bu bari la, 224 milliards. Ci nan la demee? Observateur xëy ñu ko expliqué. Moo di décret boo xamante ne ji dañ ko fay tegoon ay jamono, muy dindi ci réew mi taxe yi ñu doon teg ci appel entrant yi, mu di woote yi jóge bitim réew di dugg ci biir réew mi. Président Macky Sall bi mu faloo daf koo dindi. Ndekete yooyee am na ci loo xamante ne ji waxuñu ko ko, ndax lu toll ci 200 milliards ak 40 Sénégal dina ko ñàkk. Man du dem ci keesu état bi, mi ngi dem ci fi nga xamante ne ji moom mooy ñetti opérateur téléphone yi nekk ci réew mi, ñoom ñooy ñi koy séddoo. Yéen kaay bi nañu président Macky Sall mi jëloon décret boobu dindi ko fi, bu ci delluwaatee ginnaaw bu mu doon betteel ci gaañ yi. Loolee Observateur moo ko xëyee. Le Quotidien moom xëy ak mbir moo xamante ne ji daanaka bettul ñu bëri, mu di Conseil supérieur magistrature bi am ak nomination ya ca am. Yéen kaay bi xëy ci dellu si waat Cour répression enrichissement illicite, njiit la fa nekkoon di Cheikh Tidiane Mara dem na retraite, ki ko war a wuutu, ki koy wuutu kon di Abdoulaye Diagne ak kii di Alioune Diop mi nga xam ne mooy substitut am. Yéen kaay bi di Quotidien xëy ñu xamale Macky Sall kon moo leen tànnal boppam. Am na beneen parquet bu yees, beneen CREI bu yees boo xamante ne ji sampal na ko boppam. Enquête dina kaay moom it ci loolee la dikk, mu di ndajem Conseil supérieur magistrature bi doon am ak dogal ya fa bawoo. Cour répression enrichissement illicite am na kon ay njiit yu yees. Enquête moom it noonu la xëyee. Laas moom xëy gis ne Macky Sall dafa gësam bu baax a baax waa CREI yi, ndax njiit la dem na retraite, am na ku ko wuutu, substitut ba di ki nga xamante ne ji moom mooy Ibrahima Ndoye le rebelle, noonu sax la ko yéenekaay bi tuddee. Moom dañ ko affecté Saint-Louis, am keneen koo xamante ne ji moom moo ko remplacé ngir kon ñu doxal Cour répression enrichissement illicite. Populaire xëy ñu xamal ne waa Cour répression enrichissement illicite yi dabu alal bu lewul, ñoom seen jëm bopp la Macky Sall mujj dàpp. Procureur spécial Abdoulaye Diagne mooy ñetteelu magistrat bi jiite CREI yi ci diiru ba 4 at. Journal bi moo ñu ko xamal. Walfadjri leneen la gisee, moo di magistrature bi ci réew mi Macky Sall gën na ko salfaañe, gën na ko jaxase, ne lu aju ci CREI yi, lu aju ci Cour suprême, lu aju ci Conseil constitutionnel, fu ca nekk président Macky Sall kon laal na fa démb ay fal, ay folli, ay ndombal tànk ñuy takk ak yu ñuy tekki. La Tribune ñëw ak ñun ci ki fi newoon premier ministre bu Sénégal te ñu tekki ndombal tànkam, mu di Abdoul Mbaye, parti politique bi mu taxawal. Yéen kaay bi nañu yëfi naata sedd ci moom, ne jamono ji tension moo am digganteem ak Macky Sall. Waa palais ba ñoo ngi koy fexeel moom Abdoul Mbaye, ndax ni mu fas yéene kon soobu ci géew politique bi. Njiital Assemblée nationale di Moustapha Niasse moom la Direct Info xëyee, moom ak Daouda Dia mi questeur bu Assemblée nationale. Assemblée la ñu ne député yi duñ fay foofee impôt, amee nañu borob impôt bu toll ci 2 milliards 700 millions. Yéen kaay bi nañu Moustapha Niasse ak Daouda Dia lan la ñuy xaar ngir lijjanti kon moomi le mbir ngir wax ci. Ki ci masoon a wax di Moustapha Diakhaté, moom mi ngi ci Sud Quotidien. Waxam joojee, société civile bi ku nekk ak gis-gis ba nga ca am, mais Sud li mu gis mooy Moustapha Diakhaté déclaration yi muy def jëm ci li tax député yi duñ fay impôt, na mu ko gisee, société civile bi ànduñu ci. Ku nekk ko joxe nga sa xalaat, ñu koy benn bennal ci xët mu njëkku yéenekaay bii nga xam ne moo di Sud Quotidien. Nañu dellu ci L'Observateur, xooli ab taxaw seetlu boo xam ne def na ko diggante janvier 2016 ba mai 2016, maanaam bi at mi commencé ak léegi, lu toll ci 759 personnes, ay doomu aadama, tëj nañu leen ci kaso bi wàllu viol ak pédophile. Moom kon lañ leen di toppee. Réew mi Quotidien mel na ku naan ñu ci ñooñee ñuy toppee wàllu pédophilie, dolli leen ci Malick Gakou, ndax moom ñu ngi koy toppee mbirum pédophilie. Benn xale bu góor bu am 7 at moom la bëggoon a saay-saaye, ñu jàpp ko. Mais nag Pape anamu?
Ah, dama doon waxtaan di ci biti, dama doon dóoraale en même temps parce que dama am benn yóbbante bu jógee transfert, mais bon, j'en parlerai peut-être.
Xam nga Waaw, mais bàyyi ma leeral benn affaire bu ndaw.
Loo bëgg a leeral?
Du liir nga lii?
Bon, ay bëtu garmi laa yor, am na yoo xam ne duma ko liir.
Waaw, mais non, dafa demeewul noonu sax.
Waaw.
C'est-à-dire Malick Gakou bi maçon la.
Ah.
Bokkut ak sa mag.
Tu sais, dama lay wax benn affaire, wallahi barki Serigne Touba, bi may def revue des titres yi, man du ma lire lu bizarre, donc dama lire comprendre ma tegee ko nële. Voilà, donc je pense que loolu jar na leeral, du sama mag.
Non, xam nga lu tax ma wax ko?
Waaw.
Man aussi bëtu garmi yi nga yor laa yor quoi.
Waaw, da ngay tiit des fois boo gisee yenn yi.
Mais bon, c'est vrai aussi, mais xam nga day baax aussi nga leeral ko.
Waaw.
Parce que ñoom ñi bind lii defuñu erreur. Déedéet. Xam nga les titres sont li titraay moom ku nekk ak liberté nga ci am.
Waaw.
Jàngalewu ma dara. Defuñu erreur, kon def nañ li tax. Xam nga dafa am luñ ci jublu. Atteindre nañ ko, ndax boo xoolee lii foo jaar di nga xool xam nu mu demee.
Oui, alors que du boobu.
Voilà, mais moo tax ma préciser ko.
Du boobu, waaw.
Voilà, du borom grand parti, kii ab maçon la.
Waaw, voilà.
Bañ Ko bi muy jéem a saay saay xale bi sax, tabax bu yeggul la ko yóbbu.
Merci. D'accord.
Mënul bokk pap.
Oui.